Bismillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Amin. Ginnaaw ban sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëwaat tey si Afia TV ngir leeral lenn ci émission bu ñu fi daa baaxoo am, tudde ko Xilmul Asrar. Di wax mbokk ngeen baax ngeen fexe abonné nag. Tey nag ñu am lu ñu tënkoon ci émission bu mujjoon bii, jëmale woon ko si wàllu lu jëm ci wàllu jigéen ñi, maanaam jigéen joo xam ne nii dafay sëy lu yàgg te du mën a am doom, ak sabab bi ak li ko waral. Waaye avant loolu nag dañuy baaxoo def comme nin ko daa defee, am leen luñ jiital ci xeeti wàllu sarax ak ay ñaan. Damay wax ne sarax yi tey sax li ñu indi bëriwul, ndax damay wax ne sarax moom képp koo xam ne ba nga xam sa sarax dëgg-dëgg, na nga seetlu ñu xoolal la sarawaan, wax la sa sarax, wax la sa bés. Xataa loolu nag am na sarax yoo xam ne kenn ku nekk mën nga ko defal sa bopp, muy sarax anniversaire, kenn ku nekk mën nga ko defal sa bopp. Képp koo xam ne daal am nga aajo te bëgg suñu borom faj aajo ji, na nga wut 10 kilo suukar ak ñaar, maanaam muy duus, muy xaajo, nga xaaj ko ñaari xaaj, saraxa ko, incha allah rabbi. Boo ko defee suñu borom dana faj aajo jooju, incha allah rabbi. Ba tey képp koo xam ne nii dafa bëgg maanaam ubbeeku ci wàllu gu mu mën di doon, moom it na wut 70 mètre percal, xaaj ko juróom-ñaari xaaj, saraxa ko. Ba tey képp koo xam ne dafa nekk ci ay xat-xat wala ay jafe-jafe, ñu ngi koy digal mu saraxe lu jëm ci galaas wala ndox mu sedd wala xeet yu mel noonu. Képp koo xam ne dafay faral di def lépp lum lijjanti mu dëgër, na wut juróom-ñaari bool saraxe ko, ak juróom-ñaari peer dàll, ak juróom-ñaari kilo guro yu xonq, ak juróom-ñaari kilo guro yu weex. Képp koo xam ne day def procès boo ko dig lu mu rëy rëy mu yaakaar ko, wala koo xam ne lépp lu mu def lu mu dugg rek bu am ci yaakaar mu am ay jafe-jafe rek, na saraxe loolu. Boo ko defee sunu Boroom subhaanahu wa taala dana ko defal lu kawe njortam si incha allah rabbi. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, képp koo xam ne moom dafa soxlawoo dëgg-dëgg lu jëm ci wàllu xam saraxam dëgg, moom day aaje mu seetlu dëgg-dëgg, ñu xoola ko ban sarax la war a def ak bis bi ak waxtu bi, ndax sarax bu nekk dafa am bis am waxtu. Du ceegi ne da ngay jël dem rek dem sa dem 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 jënd lu weex rek nga saraxe ko, wala nga gént nangam rek dem jënd sarax saraxe ko. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, ñu am leen loo xam ne danañ ko baax askan wi ci lu jëm ci wàllu ñaan, comme ni leen ko waxee woon, ni ñu ko digg woon askan wi, ndax Afia TV moom day site boo xam ne dafa ñëw ngir xeetli askan wi. Dañuy wax ne képp koo xamante ni dafa nekk ci ay gàllankoor, wala ñu njabar ko, wala mu nekk ci jafe-jafe, moo xam jafe-jafe yu mu mën a doon, na wut juróom-ñaari xobi faftan. Juróom-ñaari xobi faftan yi, xob bu nekk mu bind si ayatu kursi yu, bu ko defee mu xooj ko, sangoo ko. Bépp gàllankoor boo xam ne mi ngi ci moom ak gàllankoor bu mën a doon, suñu Boroom subhaanahu wa taala dana ko saafara. Ba tey képp koo xam ne dafa bëgg am xubbeeku ci wàllu wërsëg, na wut 100 xobi diyem ak 11, muy 111, muy xadatu kaafi. Xob bu nekk mu bind si yaa sataaru, bu ko defee di ko sangoo diirub juróom-ñaari fan. Bu ko defee suñu moom dana ko defal xéewal, dana ko defal wërsëg ba duutu jógati mukk di sàkkooti lenn ci nit, insha allah rabbi. Képp koo xam ne bëgg na suñu Borom defal ko wërsëg ak ubbeeku ba tey wàllu bayre, na bind sooratu Waaqi'a benn yoon, wut juróom-ñaari garab yi new, juróom-ñaari garab yi new, new gu nekk mu wut sa tóortóor ba. Juróom-ñaari nag mën na bokk dëkk, mën na bokk ab tool, waaye juróom-ñaari garab lay doon yu bokkut. Garab gu nekk mu dem ca jël sa tóortóor ya dagg ca boole kook moom, sangoo ko juróom-ñaari fan. Bu ko defee su moom dana ko defal ak ubbeeku ak xéewal, insha allah rabbi. Képp koo xam ne dafa lekk ñamu bon wala mooy amee mettitu biir, moo xam nu mu mën a doon, na wut sungufu xaax cooy boole ko sungufu fuuf, bind ayatu kursi ñetti yoon, bu góor ak bu jigéen ak bu ngolingaana, maanaam mooy ayatu kursi boo xam ne dañ koo suqi maas ko sadda ko. Am ayatu kursi boo xam ne nii dañ koo sadda tomb ko. Am ayatu kursi boo xam ne nag duñ ko tomb, waaye danañ ko sadda, ndax danañ ko xëcc, ndax alif yi xëcc yooyu daa bokk ci xaraf yi, boo ko ci boolewul rek day damu, waaye deesu ko tomb, deesu ko sadda. Mu boole ko sungufu xaax cooy bi ak sungufu fuuf bi ak ayatu kursi boobu, naan ko, insha allah rabbi dana faj lépp lu nekk ci biir, rawatina loo xam ne dafay nekk ci biir doomu aadama bi, muy lekk goo xam ne dafa tërees wala yu mel wala yeneen yu demee noonu. Ba tey it loo xam ne nii nit ki da koy faral di aajowoo ci lu bëree bëree bëri bëri, mooy ko lu demee ne wàllu faqat, jaay jaay muy jar. Képp koo xam ne bëgg na ko, na bind wa rafaxnaa maa kaana aliyyan 70 yoon, def ko téerab loxo përk, insha allah rabbi lépp loo xam ne wuti na ko, suñu Borom sant dana ko jàppandal. Képp koo xam ne nii dafa nekk ci bërëb Te bëgg suñu borom defal ko fa wërsëg, nay sikkar yaatiha risqaha raxadan min kulli makaan. Moom kem kàttanam rek lu mu ci man rek na koy sikkar, bu ko defee suñu borom subhaanahu wa taala dina ko defal lu kawe kawe njortam insha allah rabbi. Léegi nag yooyu lan indi woon ngir doon ko tënk, doon ko leeralal askan wi ak di ko baaxe askan wi comme niñ leen ko digge woon. Ginnaaw ba loolu jàlle nag, képp koo xam ne nii dafa amee maam tànk yu metti, moo xam tànk yi nu mu mën a mettee, incha allah rabbi bu ñëwee des na ko defal ay ñaan suñu borom saafara ko incha allah rabbi. Lu jëm ci bopp buy metti, moo xam nu mu mën a mel, bu ñëwee ñu mocc ko fas ko incha allah rabbi mu saafara ko. Koo xam ne dafay amee loxo buy metti, moo xam loxo bu neewi la, moo xam loxo bu bëy la, bu ñëwee rek des na ko si defal ay ñaan incha allah rabbi. Jigéen joo xam ne nii dafay nef, maanaam di faral di am doom, am doom bi di jegelanto lool, jërut muy dem di defi planique, ndax planique bi lim mën a yàq dafa bëri. Waaye bu ñëwee rek buñ ko defalee ay ñaan incha allah rabbi suñu borom mën naa dogal loola mu daal di deñ incha allah rabbi, ak njuréem dana sore lool. Bu dee jigéen joo xam ne dafa taxaw te wàllu am doom, te wàllu am doom gi taxawaay bi li ko waral muy rab wala yeneen yu mu mën a doon, ba mu des koo xam ne nii dafay planique bu yàgg waral ab taxawaayam. Waaye koo xam ne daal rab moo ko téye wala ku mën doon, bu ñëwee des na si defal ay ñaan incha allah rabbi. Ba tey jigéen ju bëgg jëkkër wala góor goo xam ne dafa bëgg jabar, am na sangat boo xam ne bu nga ko sangatee incha allah rabbi bu amee 41 jours balaa mat dana am borom kër incha allah rabbi. Sangat bi nag ñetti sangat la koy sangoo, ñetti alxames wala ñeenti altine. Bu soobee Yàlla bu ko defee rek suñu borom dana daal di ubbi ay xéwalam bu baax, defal ko lu kawe kawe njortam bu soobee suñu borom. La nga xam ne nag moom lan tënkoon si wàllu jigéen ñi nag, jigéen joo xam ne dafay sëy lu yàgg te mënta am doom, yii may bëgg a lim dana koy waral ci jigéen juy sëy te am doom. Ginnaaw bu Yàlla tuddee na nag war na am doom. Jigéen warut di sëy di gaaw a jukk. Jigéen saa yu sëyee ba pare dafa war a toog ab diir, donte ne 15 minutes la gën gaa gàtt 10 minutes yoo xam ne da ko war a tëdd. Jigéen buy ànd ak borom këram, li fekk borom këram parewut warut a wàcc ay tànkam, wala bu wàcc ay tànkam bu demee ba yëg ne borom këram mi ngi war a pare, daa war a ajaar ay tànkam, ndox mi mën ko dugg. Ndax ndox mi fu mu amee ay dagg-dagg rek bu boobaa duutu baaxate. Ndox mi daa war buy ñëw daa war a mel na raakol bu sotti rek, mën a daa mën a mel ne raakol bu sotti rek, bu ko defee rek mooy war a tax maanaam mu mën a egg si nen yi. Waaye heure bu daggee rek du sotti. Jigéen ñi warut di sëy mukk, sëy rek daal di jug dem naa ne ndox, wala mu sëy rek jug daal di dem sawi, wala mu sëy rek jug gaaw dem fomp wala yu mel noonu. Jigéen saa yu sëyee balaa fomp war naa toog lu mat 15 minutes, balaa naan war naa toog lu mat 15 minutes, balaa saw donte ne bëgg na ko war naa toog lu mat 15 minutes doo ko tàmbalee saw, ndax loolu mooy tax mën yi mën a place si bërëb bi. Waaye saa yu jugee rek bu tuuree ndox rek wala mu naan ndox rek day dégager mën yi fu mu ko fekkoon da ko jël. Jigéen joo xam ne dafay am perte balance bu bëri si kanamum, loolu bu yàggee si moom it day waral maanaam jigéen ji du mën a am doom lu bëri ba, ndax perte balance moom da koy kii. Jigéen joo xam ne nii dafay amee ndoxum siti mu bëri it kasaalika naka noonu, même hémorroïde jigéen ji ko am da koy téye. Jigéen joo xam ne nii kanamam dafay faral di xasan, di xasan lu bëree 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 bëri, nga xam ne maanaam day wokk kanam gi lu fu mu toll, kooku it maanaam mënut a téye ëmb, ndax maanaam li nga xam ne moo nekk ci kanam gi muy tawat jooju faaw lool li fekk dégagé wul rek du mën a denc moom daal. Waaw, kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex, di ñaanal signal yi mi nga xam ne moo yor site bi. Ñu am nag benn ndomb goo xam ne dañ leen ko présenté, muy ndomb gi nga xam ne moom la ñuy wax jant bu fenk. Ndomba jant bu fenk bii nag mi ngi doon 33 gaw, bootal béjjën bii nga xam ne mooy béjjënu béy bi, ñu sox ko sox ñu sox ko. Kii mooy jant bu fenk, maanaam jant bu fenk nag boo ko déggee mooy koo xam ne nii lu mu guddi guddi boo xëyee bu jant bi fenkee faaw nga gis mu leer nañ. Ku ko takk nag da nga mel noonu si nit ñi. Su moom dana defal ak yëkkatu sa diggante doomu aadama yi, nga am bayre lool, am wërsëg lool, am kaaraange lool, tam ànd ak muslaay. Képp koo xam ne ni da nga koo takk, ni jant bi fenkee di leeral lépp noonu ngay mel si biir si sa biir morom. Suñu borom dana defal kaaraange, dana defal wërsëg, te dana la defal it xéewal incha allah. Te lépp looy sàkku te bëgg ko bëgg mu jàppandal, boo amee ndomb gi boo demee suñu borom subhaanahu dana jàppandal loolu. Waaw, ndomb gi nag képp koo xam ne soxla nga ko rek boo nu woowee wala ñu déggante rek incha allah dana la si defal lu kawe kawe sa jort bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Serigne Cheikh Diakhaté suñu borom doole ay leeram baax. Ki nga xam ne moom moo sponsoré émission bi muy restaurant LDC, gérant bi di Abdoulaye Kébé fii si Total Touba Darou Marnane. Képp koo xam ne soxla na leen nag, na nga leen woo si 33 976 79 49 Wala 76 354 44 44, wala 77 195 25 24, wala 77 823 64 70. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.